Jëm ci ñaxtu national bi le 8. En tout cas, constat bi ñu bëri def moo di pour une fois gis nañ une opposition bu nga xam ne ni booloo nañu autour de l'essentiel.
Oui, maa ngi ko doon fàttali ne Ablaye Wade 2009 nañ gisoon lu mel nii. 2012 mu ñàkk pouvoir bi. Macky Sall, boo gisee ay Yewwi Askan Week wàlloog ñoom seen yëpp booloo. Ci 2022 nañ ko gisee. Waaye li xew jamono jii ci Sénégal, daanaka mun nañ ne guléet ci nguur bu am daanaka 20 mois, opposition bi ñëpp daal di juboowaat. Ña noonante woon démb ak bërki démb, ña daawul woon wax, ña bañoon a gisante, ñëpp retrouvé wu waat autour d'un seul et unique objectif, muy lan? Faire face à ce régime. Muy lan? Faire face à ce qu'on appelle une dictature rampante. Muy lan? Faire face ak li ñuy tuddee injustice, ay détenus politiques, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne nii ci njàngat lu doy waar la te lu mat a bàyyi xel la. Tey bu ñu demee ba ne ñaxtu national dafa am, mu di loo xamante ne nii tous les segments de la société dañ fay tase. Amul nga bokk opposition, amul nga bokk moo xam marchand ambulant nga, jaaykatu gerte caaf nga, maçon nga, ouvrier nga, ci lépp lu mu mënti doon.
Syndicaliste.
Ñëpp daje ci, syndicaliste, société civile. Ñëpp daje ci benn mbir, mu di ne dañuy taxaw pour wax ne nguur gi ne wax dëgg Yàlla ci lii ngeen nekk te di ci dox, basta. Sénégalais yi tey sonn nañ, am nañ ay jafe-jafe, def nañ lépp, jox leen lépp, ngeen wëlbatikuwaat tegaat leen yeneen yoo xamante ne nii daanaka sénégalais yi boo moytuwul dund wareyaan na ñuy dund. Kon donc tey boo gisee FDR encore ñëw dolleeku ci ces multiples organisations, si vous voulez, de la société civile, ci yeneen ay mouvements citoyens, ñoom ñëpp ñu converger ci benn mbir, bokk ci politique yi, bokk ci ñeneen ak ñeneen. Cela veut dire que kon donc yëf yi mi ngi gën a jël ampleur te mi ngi gën a am doole goo xamante ne nii véritablement mat naa bàyyi xel.
Mat na bàyyi
Donc li ci gën a am solo moom mooy ba léegi ñi ngi maintenir li nga xam ne moom mooy seen ñaxtu, li nga xam ne moom moo leen di boole daanaka pour ñu mën a wax ci li nga xam te ne nii jàpp naa ne moom moo leen metti. Mu tax nag mu nekk nag loo xamante ne nii évidemment bu ma nekkoon le président de la République wala, si vous voulez, le régime actuel, war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax.
Justement, wàllum bàyyi xel boobee, Simon Pierre Faye, gis nañ depuis Senghor ba président Macky Sall sax mën nañ ko jàppee noonu, da di nekk da di gulee une première ñu gis nguur gi fi toog mat amagoo sax 2 ans, ñu gis genre yëngu-yëngal yu ni mel.
Mais ci interprétation avec l'histoire politique du Sénégal, genre yi dañ koy gis ci fin de régime.
Fin de régime, voilà.
Fin de régime.
Mais
parce que muy Abdou Diouf bi ñu xaw fekkee tuuti, muy Abdoulaye Wade, muy Macky Sall, presque ci dernières années yi mooy des années vraiment entre guillemets ingouvernables. Ingouvernable parce que day fekk ne am na yu bëri yi jiitu, yaakaar yu bëri tas, yu bëri nguur gi diggee woon ko matewul, nit ñi doyal ci sëkk ba mu jaral leen ñu ne na fi jóge. Très souvent loolu lay doon. Les deux dernières années mooy années yi gën a difficile ci ab régime, en tout cas yi fi jaar yëpp. Et ñii malheureusement ce sont les deux premières années, c'est pas les deux dernières mais les deux premières années. Et 2 ans yi sax matagul. Nous sommes à quoi, 17, 18 mois.
Matagul.
Donc ça veut dire que am na loo xam ne mi ngi fi woon, nit ñi amoon ci yaakaar ba jaral Sénégalais yi 56% de ceux qui sont inscrits wala bokk dañuy voté woon, mu ñu jox leen nguur gi. Mais apparemment loolee yaakaar gu yàkkeeku la. Et lan moo ko indi? Dige yu bëri yoo xam ne gisuñu ko, rupture bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon xaar gisuñu ko. Dëkk bi dafa gën a métti. Li ko méttil mooy, mën naa ko wax noonu, wax ju bëri, wax ju bëri dans la mesure où wax moo ñu indi ci situation bi ñu nekk. Parce que yu bëri xewoon na ci biir réew mi. Est-ce que yow di nga am sa situation sa biir kër ngay weer sa bopp ci biti? Boo ko tegee ci penc mi, mais ku ne moo lay yëpp. Ku ne xamal la, du la fajal sa soxla ba pare yàpp la. Et moo ñu bëgg a dal avec waa FMI. Situation bi bañ koy wax ay affaire de dette cachée ay yooyu noonu, mais réew yu mag yi seen situation économique duñ ko génne. Li waral États-Unis di xeex ak Chine ci wàllu économie, ça veut dire que ku ci nekk am na loo njortu ci sa morom ne kii kat bu jógee man dina ma xañ marché yu bëree bëre.
Parce que c'est des pays éminemment producteurs industriels. Ci ay technologie, ci ay yeneen yoo xam ne moom mooy xew. Donc yow yaa ngi am say secret, mais da nga koy garder jalousement, y compris xuloo yi nga xam ne moom nga am sa biir kër.
Mu nekk cuisine interne.
Mu nekk une cuisine interne.
Potum biir.
Mais boo demee ba weer ko ci penc mi, comme ni ñu def au Sénégal, mais voilà li mu ñuy jural. La preuve, bi ñu génnee problème dette cachée, ci la agence yu bëri, Thierno, wàccee sunuy note souveraineté économique. Et loolu day impacter, parce que saa yoo demee lebi, ñu ne la: ah, yow mii de weer nga sa bopp, nga ne yow yaa ngi quatrième sous-sol, sa gaal gi bëttee na fu ne.
Fu ne.
Man wóoluma laa lebal sama xaalis. Wala boo nangoo suul bukki suli bukki, dama lay jox 100 francs, mais 75 francs nga ciy teg.
Matt bu tooy.
Donc mooy genre yooyu taux intérêt yu diis yoo xam ne yow finalement doo xamante nooy def, da ngay obligé jël. Mu leer la ne bor bi diis na parce que intérêt yi ci tegu métti na, mais da ngay jël parce que soxla nga ko. Boo demee sur le marché sous-régional, peut-être que le marché n'est pas très sollicité, xëy na loo tax Sénégal di fa dem mooy épargne yi ñuy lancé ak ay yooyu. Facilement mën nga fa am xaalis, mais xaalis boobee c'est en CFA la plupart du temps. Devise étrangère yi nga waroon a mën a am, peut-être mu ëppale lay njëriñ. Doo ko mën a am.
Toll fenn fi doo ko mën a am.
Autant de situations yoo xam ne Mambay contribue à faire du Sénégal un pays économiquement difficile. Et gis nga sénégalais, ñun ñi sénégalais, xam nga luy sunu jàmm: mën a lekk ba suur, mën a naan ba màndi, mën a tëdd nelaw, feebar faju.
En tout cas Jeex na.
Loolu rek buñ ko amee, presque suñu dund moom gongo. Loo bëgg ci nguur mën nañ la kaa Mais loolu actuellement nii dafa jafe.
Mën nañ la ko bàyyi.
Actuellement nii dafa jafe. Donc boo gisee xeetu ñaxtu yi, la preuve avec le collectif ñaxtu national. Mais fan yi lan ngay dégg? Ay organisation yu bëri, ay personnalités politiques, ay personnalités yu bëri ñu ngi ciy adhéré.
Yu bari di adhéré.
Bon, on verra le résultat, mais j'espère que ce sera une réussite. J'espère que ce sera un signal fort pour le régime également, malgré que ñoom également woote nañu de l'autre côté.
De l'autre côté.
Mais c'est une manifestation encore politique.
Voilà, une manifestation politique. Jamono joojee ma Simon mu ngi koy wax, ah, sénégalais moom bu amee dund gu ñoŋ rek, maanaam wér gu yaram.
Gongo.
Loolu yëpp bu amee rek feeñ na, daanaka mën nañ la bàyyeex sax nguur gi. Waaye li si doy waar moo di FMI ñëw na fi. Def nañ seen mission bi, dugg na fi ba génne. En tout cas amul dara lu leer lu nga xam ne teg nañ ko suñu loxo ceelu mag.
Mame Mbaye, sawaraat loolu ci dalalaat la fii.
Ah, jërëjëf.
Fi ñu bokk plateau bi.
Jërëjëf.
Comme ni ma la saar bi ma la daan yóbbante boobu nag. Mooy oto lu mu xat-xat.
Yóbbante.
Mën a yóbbaale ab lettre.
Si la bokk.
Suñu naataango bi, suñu compatriote bii di Adama Dieng, nekk expert ci Organisation des Nations Unies.
Adama Dieng. Voilà, Adama Dieng.
Dafa am raayo. Xam naa nag dafa raw ñu bëri ci presse bi, moo tax ma dañ ko fàttali rek.
Macha Allah.
Parce que fondation Boutros Boutros Ghali pour la paix et la connaissance.
C'est vrai.
Ñoom ñoo ko décerné raayo bu mag a mag.
Ñu koy félicité bu baax.
Adama Dieng, ah, le grand diplomate.
Ñu koy félicité.
Mame Mbaye, li Pierre Simon wax mooy dëgg. Xam nga woykat bi wéy na ko, nee na kumba cin kumba bu tàqut.
Njaboot gi daw.
Catastrophe.
Waaw, c'est une catastrophe.
Cin kumba.
Loolu woykat bi wéy moo tax. Cin kumba moom yàlla nay xëy rek sa bis bu nekk ci tàq. Loolu la ñuy ñaan. Du noonu?
Waaw.
Waaw. Waa ji de askan bi ceeb bu saf bee leen fi baax. Waaw.
Waaye du.
Waaw, ceeb bu saf bi yàlla na fi yàgg rek. Ñu ne Ceeb bu sew bi moo ñu gënal wax ju sew.
Waaye du coow. Wax ju sew.
Waaw, mooy.
Ba tey nag wax ju sew rek la ñuy rek. Te tool picc yi tool bi ñor.
Taxul li ci Ñor.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye. Donc je crois que comme ni nga ko waxee, ñoom daal xam nga ñoom déjà ñoom lu chance bi ñu am, vraiment ils sont choyés. Mooy ñoo xam ne 10 at li ñu dig ñëpp bu ñu faloo ndeke ne ñoo jaay ñu jënd jaan ci pax. Comme maamu ngelaw moom ngelaw moo koy mujjee. Lépp ngelaw kese la woon. Ñu ne waa baal nañ leen loolu. Waaye léegi jëm leen liggéey dara. Mais fii ñu commencé mooy sàkk ab lay.
Maanaam.
Andi histoire dette cachée bii nii. Comme projet bi moom gisatuñ ko, xam nga projet caché.
Ñu andi kii.
Damaa defoon ne suba Ousmane Sonko, xam nga wax na ñetti date ci histoire Pastef fi mag. Benn mooy bi muy wane livre solution.
Benn, waaw.
Bi ci des mooy bi mu doon def Kër Massar.
Ñaar.
Boobu xam nañu lu taxoon. Mais au moins xam nga suba lu mu waroon def. Danañu jaay projet. Suba dafa waroon doon procès bi 20 ans après le procès du projet.
Ah.
Waaw, li ma leen digoon yëpp naa leen xaw ma lan fii ak 2 weer ma soppi. Su ma faloo 2 weer tooba saxal maa ma sulli.
Ma soppi, Promesse yi mu defoon yëpp.
Promesse yëpp mu ne xale yi teg naa mesures yi wala au moins war nañu yoon sax. Même bu fekkente ne sax mu ne temps bi doyul, mu ne au moins teg naa xàll boo xam ne fii ak at wala 2 at yéen dootu leen jeeti gaal yi. Mooy li ma doon wax ci pétrole bi, xaalis mooy dem dañ ko ne wommet ak yooyu yëpp ci contrat yi dinañ ko andiwaat. Da nga ko gis.
Très bien.
Gis nga ñaar dërëm nag bu mu ñu andi ci pétrole yi ak li mu wax ci pétrole yëpp. Boo xam nga man de toute façon bi mu yekkee lu mel ni xamee Atepa Goudiaby lu nekk mu joxoñ ko ci baaraamu tuuma dem ànd ak moom. Di campagne Laa xam ne kii li may wax ci pétrole bi yëpp jarul dóoree sa doom.
Ba pare tourné ànd ak moom.
Boobu laa ko fàtte bu yàgg. Li may wax ci affaire compte 1000 milliards bi.
Damaa defoon dinañ andi nañ 1000 milliards bi injecté ko ci emploi des jeunes, d'autant plus que pour gën a renforcer PME.